Lool ci xibaar yi. Yéen tamit mu tombeek ngeen di woote ab manifestation ni ki le 14 février. Di ci waaj tamit lu am solo. Ci fàttali li nga xamante ni loolee moo di seen gëm-gëm boobu ba tey ngeen koy xeex. Ngeen mu bokkoon ci tamit seen sàkkuteef ñu criminaliser li nga xamante ni moom moo di homosexualité. Mu tombeek tamit ak li nga xamante ni moom moo di actualité bi.
Waaw, benn xam nga man damay wax ma ni Sénégalais yi ñoo nekk ci ay événement quoi, mais ñun nekkuñ ci événement. Benn man maa ngi ci 21 at ci xeexu ngóor jigéen, 21 ans. Dama laaj rappeurs yi.
Karim, ma laaj la.
Waaw.
Mame Matar Gueye Jamra, dama ko dégg mu ne moom ni muy xeexee waram ñaari tur yi, des fois day recevoir ay menaces. Yow boobu ba tey li nga ci nekk nii, da ngay recevoir des fois ay menaces wala?
Man ay menaces du ma ko wax ci télé rajo.
Lu tax?
Dara, son choix la quoi. Man maa ni man mii nii damay xuus, kuy xuus moom di nga jóg
Mais tey bëggoon naa nga may ñu ci.
Non, sérieusement, man je préfère yooyu, bëgguma si wax quoi. Man bëgguma dugg si yooyu. Te wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek a tax Yàlla mi ngi may dégg, musuñ góor jigéen musuma menacé. Man moom xaw ma fu ñuy jaar sax ba may menacé ak lu may menacé man. Waaw, dama yaakaar naa ne moom moo tax nag xam nga mag la, xam nga gars yi peut-être mën nañ ko jéem a intimider ak yooyu noonu, mais man moom xale bu góor la. Waaw, xam nga ku may menacé man alkaati ak soldat rek armam sax mënu maa menacé, waxtuma la góor jigéen. Man moom kenn du ma menacé moom. Man menacé ma yàqu ko la weddi. Laajal waa Pastef, laaj leen. Ñu ñëw si homosexualité bi. Ngóor jigéen, ñun dañ ko doon xeex sur toutes ses formes. Penda Badji, toog naa fii, madame Diop, maak yow ñu def émission, ma indi la proposition de loi boo xamante ne ni bi ñu toogee ci pouvoir ba parlement bi commencé déroulé wu, boo xam ne dama ne la lii suba dama koy jébbali Assemblée nationale ci bureau ci courrier président Assemblée nationale. Nga lire ko tuuti, mi nekk ci technique bi jël ko affiché ko fii, nga lire ko, ñëpp di ko dégg, ñu wax ci article yi point par point, mi ngi ci archive wu Sénégal 7 yi. Ma ne la suba presse bi bëgg naa ñu ànd ba ma demee foofu naa def déclaration buntu Assemblée nationale. Ma dem ci turu Nitu Dëgg Valeur, dem dugal ko Assemblée nationale, proposition boo xam ne lire nañ ko fii, l'homosexualité à criminaliser sur toutes ses formes, ngóor jigéen, bisexuel, transgenre, transsexuel, homosexuel, ah lépp, maanaam apologie de l'homosexuel, financement d'homosexuel, defar ko bu ñu bind ko ba mu mucc ay borom xam-xam yi xool ko, saytu ko ba mu baax, ñu jël ko jébbal leen ko pour ñu criminaliser homosexualité. Ba léegi neewuñ ma Karim ñeew. Ba ma taxee def di ba ma duggee Assemblée nationale, génn ci buntu bi di wax ak journaliste yi, ci lañ ma ne coppet jàpp yóbbu ma garde à vue. Ma dem fa laa yendu. Xëy na peut-être sama kaldu lañ yàq jour nag, kaldu laa commandé noonu, fàtte ma du mujj nag ñu nañ ma indi kaldu bi ci kii bi ci commissariat bi.
Nga añee ko foofu.
Mais nu may def, man bëgg kaldu, kaldu la ñu muri sama kaldu noonu la, maanaam dafa may indi kaldu yi foofu noonu. Maanaam xoolal, c'est que ñu ne fi di wax naan ay non, dafa bëggoon ñu jàpp ko léegi, dama la ko wax ni la Sénégalais doyee waar. Lii ñuy wax ci homosexualité yëpp, ay propagation ak transmission bu feebar bi ngay dégg ak yëpp, ñoom ñoo la ko gën a xam. Te ñun yàgg nañ ci gëstu. Laajal Jamra, dama nga laaj Adama bu comité de défense des valeurs morales. Homosexualité ak sida dafa yàgg yàgg nekk Sénégal, ñun ñu koy xeex te wax nañ ko ci débat bu nekk.
Gisoo li fi Aly Ngouille Ndiaye wax démb.
Waaw, loolu dafa yàgg, ñun wax nañ ko, yàgg nañ ko xeex de. Foo gis ONG jàppal bu naan day xeex sida, homosexualité lay doole. Fii homosexuel dañ leen di woo, leen saraxu pour ñu ñëw faju, parce que dafa am ay ONG yoo xam dañ ciy jàpp pour di def ay financement état du Sénégal pour ñuy faj virus du sida bi. Te ñi ci ëpp sida ñu ko am ñëpp, c'est des homosexuels. Transmission bu doy waar, parce que góor jigéen du yem ci partenaire am, dafa doy waar. Léegi nag adduna bi am programme boo xamante ni ñoom dañ ko teg ci les nouveaux droits depuis Nations Unies, ne dañ koy imposer fépp. Ousmane Sonko bi mu ñëwee ba mu nee moom man de man bis bu mu ñëwee am nañ majorité Assemblée nationale, li ma njëkk a def mooy criminaliser homosexualité. Mais dama ko yenu, jël Ànd Sàmm Jikko Yi, tuddee ko Ànd Sàmm Sonko, paa di kaas may leen kii li ñu doon xeexee yenu na ko. Benn homme politique musu jël engagement bi nii, kon nañ jàppale kii mu dem, ma tuddee ko Ànd Sàmm Sonko, ñuy xeex pour mu falu, pour mu falu. Ousmane Sonko ba ñuy joxe pétition yi, jox ko pétition bi, muy signé pétition bi, balaa muy signé pétition bi sax coo am na si, muy taxawaat du tendefal. Man maa mujj génn def live tàkk seen kaw Pastef saaga ba doyal, après ci la signé sous réserve.
Ay Ànd Sàmm Jikko de barki dem def nañ communiqué.
Xaaral ma daaneel penn.
Ñaawlu li am ni.
Xaaral ma benn ma def penn en tout cas yi xam lu war def, dem tëddi.
Aruta.
Waaw, xaaral, dama koy wax, dinaa ñëw. Dama la xam
bokk li ngeen di xeex.
Ñoo bokk li ñuy xeex. Mën nañ xoolal penda bi ñuy def dynamique gu xeex, Ousmane Sonko taxaw jël engagement, ñun ñu campagne xeex ko ne kii ñun li ñu daj ci xeexu ngóor jigéen bi, parce que problème mu justice bi la woon d'abord. Parce que 2015 ay góor jigéen dañu doon takkante Kaolack, di sëy foofu ci benn école, di takkante ay bague, police infiltré leen, filmer leen, arrêté leen. Bi leen arrêté, déféré leen, état du Sénégal libéré leen, ñu génn dem.
Association homosexuelle ñoo leen tegoon pression. Ci laa dajale paa yëpp, paa yi wax ni yëpp, maa leen woo centre de bopp, nee leen kaay leen ñu dajaloo, mooy ne il faut ñu créer dara, sinon état bi dina dooleel góor jigéen ñi Sénégal, ndax association homosexuelle yi, góor jigéen am nañ bàjjan de, te diine bi amul bàjjan, valeur yi amul bàjjan. Ñu créer collectif non à l'homosexualité. Foofu la xeex bi commencé de pend. Manifestation bi ñu njëkk a def mu indi woon cool ba indi woon cool saawu Waly Seck bi. Saawu Waly Seck bi, coow loolu ci man mi la commencé indi fi problème ba waaw Jeune Afrique doon wax bay caricaturer Serigne Touba ndax affaire boobu noonu. Coow loolu ci man mi la commencé, fekk may animé Top FM. Li ma wax ni 2015 la dugg 2016.
Yàgg ngaa lekk coow nag.
Coow loolu noonu ci man la commencé. Ñu indi ci problème boo xam dama la bëgg, il faut ma expliquer Sénégal dañu gaaw a fàtte. Ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, parce que boobu ñun dañuy gëstu di xeex ci homosexualité, xam ne sida baa ngi propagé wu, xam ne état du Sénégal mi ngi jël en charge les homosexuels, di leen faj ci suñu xaalis. Ñun xam ni affaire yi état bi, système bi tubaab bi teg, les nouveaux droits, ñu ngi koy imposer, dugal éducation sexuelle, dugal, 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 dugal. Ñi ñëw nii ci combat bi yëpp, après lañ ñu fekk si. Jamra rek moo ñu si jiitu. À part Jamra, gisuma ku ñu si jiitu fii. Ñu nekk si, nekk si, nekk si. Ousmane Sonko ñëw, ñu ne voilà, ku ne dem ci Yàlla dajeeg yonante bi, mais soo dëppal ndax kii moom nag nee na institution yi buñ ko joxee, ci biir institution yi lay dugal li ñu gëm ñun. Signé pétition ba nag boobu benn homme politique ñamwul tur loolu. Ñu xeex ba jox Ousmane Sonko pouvoir bi, ne anti système la, c'est fini, kii day ñëw day dugg. Mu dem ba ne Ousmane Macky Sall dafa am agenda pour l'homosexualité. Première élection 2014 yi, législative yi, ñoom ñoo ko presque benn nit moo tax emporté wuñ ko, mooy Pape Diop. Te loolu waa nu mu tudd, waa Yewwi Askan Wi dañoo campagne homosexualité. Man dama doon yor micro, yor genre kii mégaphone yooyu, di dox biir Sandaga, di dox ci biir nit ñi naan dañuy criminaliser. Man kese, ñi ngi dima ree. Sénégal feebar ba nga fiy tas, da ngay romb ñii ñu lay ree naan kii moom bopp bi baaxul quoi. Lii xam nañ ko bu yàgg, coolee fi nekk rek. Tey Sénégal yi dañu am xol bu naqari, parce que da ngay ñëw bëgg jël sa mbëggeel, jël ko teg ko quoi, fàtte Yàlla. Sénégalais yi dellu si ànd ak seeni xel. Penda, Ousmane Sonko ba mu ñëwee, premier allié politique am Mélenchon la. Mélenchon mooy moom mooy député bi nga xam ni moom la ñuy wax ni moom wax na ko sax ni moom France moom moo fa xeex ba góor a góor di sim seen mari ngaañ, te da koy tiitaroo. Moo wax carrément ne man moom maa xeex ba France góor jigéen yaa ngay sëy. Ousmane Sonko mooy premier allié politique Ousmane Sonko. Ousmane Sonko indi ko teg ko ci amphi bi, te ci amphithéâtre fii université, mu taxaw di wax loolu, étudiants yi di tàcc di yuux naan wéy. Jour boobu dama wax lu ma naqari, ma dem Walfadjri, ma ne Ousmane Sonko tooñ nañu, xeexu 10 ans la jël yàq ko ci li mu wax ci kanam Mélenchon, xale yi di tàccu. Mélenchon wax lii, xale yi freiné nañ ko, ñuy tàccu. Góor jigéen ñi dinañ jël image bi, association homosexuelle dinañ jël image ne le Sénégal commence à accepter l'homosexualité. Ousmane Sonko ne l'homosexualité est tolérée au Sénégal. Mais waxuma dara de jour, xam nga dama noppi ne xam nga lu tax man damay xool waa Ànd Sàmm Jikko Yi dañuy def noonu lay demee, parce que gis naa Adja Ndeye Diop, jëkkëram mooy jëkk moom mooy procureur Aliou Ndao, te léegi mi ngi ci parlement bi. Te Adja Ndeye Diop dafa bokk ci membre fondateur yi Ànd Sàmm Jikko Yi. Gis naa Mbacké Sylla, moo nekkoon sunu bay peex bi ñuy xeex ci affaire yi, léegi moom mi moo nekk président conseil assemblée nationale, conseil religieux assemblée nationale. Ñeneen ñeneen noonu. Ma ni kon ñun naa tey xool nan lay demee.
Nga ni Mbacké Sylla mooy
Moo nekkoon suñu bay peex, moo yoroon micro central bi. Keroog 1500 nit lañ dajale place de l'Indépendance, du moins fi Obélix, 1500 motoon na ko, ñu taxaw, ma lakk fa drapeau homosexuel. Penda, il faut ma expliquer Sénégalais yi ñu comprendre que man sama xol day naqari su ma gisee peuple bi di caaxaanee affaire homosexuel, parce que dafa, Penda, kenn buggul feebar bu bon dal la, kenn buggul mu dal sa doom, kenn buggul sa doom nekk góor jigéen su fekkee nit ku baax nga.
Wallaahi.
Bu fekkee, parce que amul ku gën yonent bi, man loolu laa gëm. Te yonent bi ne góor jigéen dañ leen rey. Koo dégg mu naan góor jigéen la mais ko baaxul, moom moo bon, moom moo ko góor jigéen bi. Man maa la wax loolu, ndax góor jigéen baaxul, góor jigéen baaxul, baaxul ci àll, baaxul ci kër. Te Yàlla buy dóor góor jigéen ñi, ñëpp lay dóorandoo. Amul benn bokku ci, Karim bokku ci de, ñëpp lay dóor. La preuve, àdduna bi muy njëkk a tukki, góor jigéen a tax àdduna tukki. Benn ñu ànd di xeex, Ousmane Sonko woo waa ji ne l'homosexualité, Mélenchon mi taxaw jàkkaarloo Sénégal, l'homosexualité est tolérée au Sénégal, ibi buntu góor jigéen ñi nag. Premier ministre, c'est l'institution qui parle. Quand le premier ministre dit que l'homosexualité est tolérée au Sénégal, c'est-à-dire que Sénégal léegi nangu nañ góor jigéen. Mi ngi soog a falu, régime buy soog a falu, nit ñi dañuy xool yeneen dëkk international di xool, nit ñi di xool, moom mu ibbi leen buntu bi. Teguñ ci 2 weer, benn góor jigéen jógee ba Europe ñëw di selfie ci dëkk bi naan ça y est, je suis arrivé. Influenceur homosexuel bu mag. Yàlla may xool Ànd Sàmm Jikko Yi rek, ñu ni pat. Góor jigéen dem ci immeuble bi fii Ngor, immeuble bi màbb ci kawam. Ñun ñu def manifestation foofu, lii nag doy na, comme waxuñu, man naa jug wax. Ñu ànd ñun dem def fa manifestation, ñëw ba ci buntu immeuble bi foofu, ci buntu immeuble bi, Taxaw ne état du Sénégal jox nañ leen délai 6 mois pour ngeen criminaliser homosexualité. Benn mosuñu toog ci xeexu góor jigéen parce que dañu xam lan la au fait, dañu xam lan la. Waaw, benn loolu bu doxee ba agsi fii nii, ñu dem ba 6 mois yi mat, ba ñu dugg neuvième mois, 10e mois, ñun ñu jàppoon date Sénégal jël Coupe d'Afrique bi, ñu ne non, nañ bàyyi ba Coupe d'Afrique bi jàll. Ñu jàppaat date pour ci weeru koor bi, ne 17e jour weeru koor, catholique, musulman ñooy warandoo Sénégal, ñun ñëpp ñu ànd. Maa ngi koy wax Blaise Silva rek sax mi ma ko wax, ñun ñëpp ñooy ànd en tant que musulman ak catholique, ñooy croyant, ñu woorandoo, ñaxtoondoo affaire homosexualité. Mais ñu ne balaa dara, justice d'abord, ndax keroog ba ñu bàyyee góor jigéen ñi, ba ñu jàppee góor jigéen ñi, justice taxoon nañu bàyyi leen. Boole ko dossier Farba Ngom beeg erreur yi nga xam ne Yacine Fall def na ko yëpp, ñu ne dañuy def le 14 une grande mobilisation. Parenthèse rek. Waaw, léegi lii xew xew na ba ñëpp gis li fi xew, ñuy wax affaire, dégg nga, def na lii, dugg na fee, diw góor jigéen la, du ma fi nekk ci affaire personne. Sénégalais ñoo nekk ci affaire nit, Sénégalais ñoo nekk ci ay nit penda. Ñun nit intéressé wuñu, ñun système homosexualité la ñuy xeex. Ñun Sénégal lañ bëgg a ñàkk. Assemblée nationale, ñaata député ñoo fa nekk?
125.
125 wala 165?
165.
165 députés ñoo fa nekk. 165 députés moo fa nekk. Majorité Ousmane Sonko bi ñaata la? Pastef.
Ñoom kay ñoom ñoo fa am majorité écrasante.
130 Députés la, 130 député. Ku ci nekk am nga sa 4x4 boo xam ne 65 millions la njëgu kër, am nga sa passeport diplomatique, am sa salaire 1 million 300, ñu gérer la sa santé, gérer la sa lépp. Nga ne fa di voter, di dajaloo, ñu lay woo, ngay taxaw di xeex, di lever immunité parlementaire Farba Ngom pour ñaari portable, bàyyi fi criminalisation de l'homosexualité.
Mais pourquoi criminalisation bi yéex selon toi, Karim?
Moom laa lay laaj. Ñàkk respecté seen engagement. Mais ñoom, bu fekkee ni Sonko respecté wala ay engagement, mais xanaa Assemblée nationale am na sax ku ragal yàlla nag ci député yi. Doone ma Sonko ñi ànd ak moom ñu kenn ragalu ci yàlla.
Amy Ndiaye ñii bi déggu ma ni déposé woon na proposition bi.
Waaw, am ñaa ñi bi déposé woon na ci par 14e législature. Man waxuma loolu de, mais dama ni yow di nga topp Ousmane Sonko bu mu yóbbu la safara, yow ngay encaisser xaalis Sénégal ak Sénégal ni mu bañee criminalisation ak ni mu bañee homosexualité, ngay seetaan di croiser les bras. Lii xew ni yëpp, ils sont tous responsables. Ñoom ñooy responsable yi ñoom, parce que bu ñu ñagoon Sénégal ñëw toog rek criminaliser ko comme li Trump def, bu ñu ko defoon, góor jigéen bi ñu naan dafa jógee Europe ñëw nekk tubaab, pédocriminalité bi yi ñuy wax nii, nga xam moo fi indi feebar bi ñuy wax nii yëpp, kon danaa yii Sénégal baaxul. Su ma fa demee, yii Sénégal moom dañu, ils sont méchants, seen loi yi daf may gaañ. Mais Ousmane Sonko moo tijji bunt yi ne l'homosexualité est tolérée au Sénégal.
Poutine sax de ci Russie da koo metti ba mu metti, kenn ñemewu fa def yenn.
Kon si ñoom la, volonté politique la. Ke dama koy wax ñuy ree, Ousmane Sonko baatu homo sax, homo ba mu faloo, homo bu ñuy fóotee sax ñemewu ko tudd. Pour moom su koy waxee góor jigéen ñi mere ko. Boo koy wax Sénégal ñuy caaxaan nan noo am nañu ko def politique, ñi dañ koy politiquer. Kan moo politique? Ñu lay wax ay valeur ak ay vertu. Xanaa bu ngeen demee ba sida bi di propagé wu nii, ngeen war a tiit, ngeen war a jaaxle ci seen njaboot, ngeen war a xam fan la Sénégal jëm.
Mais justement, man Karim, man ki sida googee.
Waaw.
Man dafa am lu ma ci seetlu. Man dafa am personnellement taxawaay bu ma ko doon xaar bu jëm ci ministère de la santé. Man keroog conférence de presse bi sax Keroog conférence de presse gouvernement bi sax, man jàppoon naa ni le ministre de la santé dafa waroon toog, parce que ci jamono bi nga xamante ni ñu ngi waxtaanee waxu santé publique, pour man le ministre de la santé keroog dafa waroon toog ci boobu leen ndaje, waxtaan ci lu ni mel, parce que c'est grave.
Moo waroon njëkk a def communiqué.
Gis naa dañu def communiqué de presse daté le 11 février 2026 di fàttali li nga xamante ni moom mooy wàllu transmission du VIH ak protection de la santé des populations. Waaye xam nga communiqué, Karim, du ñëpp ñoo ko mën a lire. Est-ce que jàppoo di tey ji dafa am benn campagne bu nga xamante ni dëgg-dëgg le ministère de la santé waroon na ko def ngir gën a mun a conscientiser nit yi?
Penda Ñi waroon génn bari. D'abord l'État du Sénégal first, d'abord les députés, d'abord l'État du Sénégal. Ministre de la santé dafa waroon génn, ministre bi dafa waroon génn communiquer ci affaire VIH bi. Santé publique d'abord.
Ministre bi dafa waroon génn.
D'abord, après loolu, ah, religieux yi dañu waroon génn.
Mais c'est moom en fait ministre moom bokk na ci ministre yi nga xamante ni pratiquement moom, est-ce que mun na wax sax?
Loolu affaire am la de, ñun suñu yoon new suñu ministère lañ ko jox.
Parce que ñun seetlu wuñ ko sax muy faral di def ay sorties yu bëri.
Léegi nag xam luy danger bi?
Ci lu day ni santé.
Xam luy danger bi? Ah, léegi dafa dem Xool, ministère de la santé waxul.
Man lu ma jaaxal la ngi noonu.
Bon, seen communiqué yaa ma gën a xam nu mu tudd. Dégg nga, du seen dossier bi ñu ngi ciy wax yeneen affaire, di ci chargé affaire drogue ak affaire yaa ngi koy dégg. Te drogue mooy maanaam alxuraan dafa ni sàngara mooy ndey ñaawtee fi. Drogue bi ni mu duggee Sénégal mar day taale, te li ëpp ci li indi homosexuel ci foofu lay commencé, drogue. Boo déggee alxuraan naan suma radana asfala saafiliin, mooy nit day dem ba nekk mala, mooy boo jàppee daaj noonu, pexe bu nekk di nga ko def ñaawte. Boo demee plaisir bu loolu doyatul, fu nekk nga koy làmb di ko seet, ci ngay langee ci ngóor jigéen. Ñu ci bëri ci lañ ciy dugg nii. Xoolal ne dafa lié, c'est lié, c'est lié, lépp c'est lié. Drogue bi, homosexualité, Feebar yi, c'est lié, parce que xale yi, en fait, période bi ñuy toll léegi, xoolal drogue bi ni mu duggee si dëkk bi. Yooyu yëpp nekk ay combat yoo xam ne tey lan la ci état du Sénégal waroon def. Ñun ñu am régime bu bees boo xam ne dañoo xeex pour Sénégal changer, ñoom ñu ñëw nekk si détails yi, nekk si te mënuñu sax jël engagement yi ñu respecté woon. Léegi nag, xam nga fan laay waxee? Sénégalais laay waxal pen ñu tëjee ko foofu. Nañ dem ba ay célébrité nekk mu si ay turam ñuy wax ni ñu def nañ ay aveu ne ñoom c'est des homosexuels, ay nit yoo xam ni li ñuy feeñ télé, une minute télé, une minute am rek day yegg 70 000 francs, dafa cher. Une minute télé daan na yegg ay 110 000 ba nit ñi di am ba da ngay nit boo ko yàggee si da ngay dem ba day bokk ci yow, da nga koy bëgg. Man des fois nit ñi ni ngi may gis nii télé bi nii rek, da ngay gis nit mu mel ni ku ma xamoon bu yàgg quoi, ni mu may songee laa xam ne ndeysaan waxtaan jeeg reetaan yi muy gis may def ak ñoom pendaak yooyu, day jàpp ni Karim moom bu la gisee rek ni dafa may gis rek commencé sore ak man di waxtaan, fàtte ni xamuma ko, mais dafa may xam. Télé moo mel noonu, da lay attirer communication.
Dëgg la.
Xale yi, da ngay toog sa kër yow di bëgg nit di ko xool ci télé bi, fan ko, sa doom mi ngi koy xool di ko fan, nga xëy dégg mu def aveu yu toll nii, sa doom mi ngi koy dégg. Xale yi dofuñ de. Man sama doom, man amu sax sama taaw góor bi muy am 3 ans dafay saan canal Nickelodeon, xam nga ban chaîne la, Nickelodeon, xam nga ban chaîne la noonu, dessin animé yi. Ma ñëw rek mu ne 3 ans laa la wax de, mu ne papa kii góor jigéen la, benn dessin animé ci, mais dama tiit, ma ne mais papa sax fu mu xamee góor jigéen? Après ma bëgg ko laaj mais lan mooy góor jigéen, ba ma ne non non, bu ma exagéré si loolu, naa ko bàyyi. Mais loolu dafa ma marqué woon loolu. 3 ans, kooku léegi am na 10 ans. Xool loolu kañ la xale bu ndaw télé bi di ko maanaam fexe ba mu comprendre ci biir dessin animé yi homosexuel, kooku nan la xamee luy góor jigéen? Tubaab bi dañu préparé am seen programme, ñun ñu bëgg a toog di seetaan rek. Boo jógee ni sëñ bi laa gëm, sëñ bi laa gëm. Léegi nag ñiy feeñ ci télé bi ñoo nekk ci loolu ba pare def ay aveu. Lan moo war a nekk taxawaayu Sénégal yi si loolu pour jeunesse bi? Parce que góor jigéen moom penn dama koy wax gars yi di ma ree, man moom mucc naa ci moom. Góor jigéen moom du ma ko doon moom penn du ma ko doon. Léegi ñun suñ ci nekkee di xeex ñi di wax ah penn di rey suñu bopp, c'est pas pour nous, c'est pour nos enfants.
Yow boo ko bëggoon doon sax, ñoom ñoo lay ci génnee, ndax xam ne da nga leen di cëppeel.
Fenn dañuy wax dafa sérieux.
Yow boo ko bëggoon doon, ñoom ñoo ñëw ne la bëgguñu nga bokk suñu demal.
Penn. Mais penn le Sénégal instant Sénégal ci xoolal mi ngi fu doy waar a doy waar a doy waar.
Ouais, ça fait mal.
Ana parents yi, ana kilifa yi ñu yor seeni doom, bàyyi leen dañuy dem école, fa la ñuy yendu, xamoo kan la nekkal, xamoo kan mooy profam.
Karim, est-ce que xam nga ni fan yii Sénégalais ñëpp traumatisé wu?
Mais dinañ traumatisé parce que dañu mën a seetaan, parce que dañu mën a seetaan. Li ma gisoon Bassirou Diomaye Faye di wax, ñun moom lu ñu teg rek ñu nangu ko.
Et puis TikTok bi tamit dina def loolu nit.
Mais xoolal apologie de l'homosexualité dañ ko booloon ci texte yi. Xoolal TikTok bi, góor jigéen ni ñu ci nekk, ni ñu ci nekkee. Léegi nag ñi nekk ci télé bi, nit ñi miin leen ba dem ba am affection ci ñoom, ñoo taxaw def ay aveu na ñoom c'est des homosexuels. Sénégalais yi nag war a radical ci loolu pour xale yi xool, parce que xale yëpp a ngi xool de, xale yi dofuñ de, ñi ngi xool seen parents yi, ay waaye ndeysaan lan nga ciy teg après. Instant yi l'homosexualité est banalisée, à force de voir le mal ça devient banal. Ñëpp a waroon mer, condamné ki koy def, condamné ñi koy defandool ak la ca xew. Xale yi ñoo tax teel ko criminaliser, ñàkk Sénégal xamal international ñàkk ko ba pare seen nit ñi si biir kër yi ñu commencé ci def ay sensibilisation, dem ci école def ci ay sensibilisation, wax ak nit ñi, xool leen te nit ñi xoola ñu jug ci fulla ak fayda, ba ñu nekk ci ñàkk fayda bay bëgg bëggal ku baax, bëggal lu baax. Te képp ku ci nekk yàlla na la si yàlla génne.
Amiin.
Mooy dëgg, du dëgg baaxul. Te képp kuy défendre ku ci nekk te nangu tuub, nanguwu ci jóge, yaa ngi moom yam ko bon ngeen. Yonent bi nee na ñu bon ñi ñu bon ñooy ànd. Kuy nduróol ku nekk ka ngay nduróol lool ne na yéen ñaaray bokk dem ànd. Yonent bi salaa salaam nag foofu laa koy daanele, moom moo gën ñëpp, kenn gënu koo baax. Moom nee na góor jigéen dañ ko war a rey. Ma waxaat ko, fàttaliwaat ko parents yi, ma leen yonent bi salaa salaam dañ koy dund, du ay wax ay man maa bëgg yonent bi te mënoo sax julli si yonent bi. Yonent bi salaa salaam dafa gën, du ay caaxaan, dafa gën te gën bi dëgg la, dañ koy dund. Billaahi perte maa lay wax lu garaaw. Léegi nag kooku mbaaxam googu noonu nee na góor jigéen dañ ko war a rey, te kooku lu mu wax yàlla ko wax, ku gën a baax yàlla?
Kenn.
Kon nag na Sénégalais yi réglé te jël seeni disposition te wax état du Sénégal ni on les a à l'œil, ñi ngi leen di xool ci dossier homosexuel yi ñu jàpp. Parce que nag doomu Sénégal yëpp a yem, attaqué wuñu kenn, amuñu problème ak kenn. Ku ci nekkoon yàlla na la ci yàlla génne nga tuub nekk ci leneen, waaye ku ci nekk di ko dëggal dinañ dal sa kaw, dal ci kaw ku leen di dooleel, dal ci kaw xanaa nga nëbbut, mais kuy fësal Ñun kuy fësal dañuy dal sa kaw, mais dina may ñu nag ñu laal koy nëbbatu. Du ñu nekk nag ci nit di ko amputé wala ñu koy taxal loo xam ne moom fësalu ko. Mais nag xoolal, il faut que les Sénégalais arrêtent, nañ jël seen responsabilité. Réew mi fi mu toll nii, il faut Sénégalais jël seen responsabilité. Le Sénégal va très très mal, ah. Politique bi jëluñu seen responsabilité de, jëluñu seen responsabilité. Diomaye, wax naa la ko, le mort il dort, il est mort.
Ah, il est vivant. Il faut pas dire.
Il est Vivant.
Bien vivant.
Kuy dund day yëngu di wax.
Mais mi ngi yëngatu.
Jëfi ku wax la kuy wax.
Mu ngi def ci suuf.
Mais moo tax mu dee.
Mi ngi joxe Mi ngi joxe ay
Ku dee ci suuf lañ koy suul muy def. Ñi dee ñi ngi ci suuf si, ci suuf lay def. Moom laa la wax te loolu mooy dëgg. Diomaye, il est mort. Li muy def yëfi ku mort la. Te ki mu bàyyi responsabilité te ñoom ñaar ñëpp a yem. Man amul kenn foofu rek laa bëgg waxee loolu. Léegi nag man je m'adresse pas aux députés, waxatuma ak politique yi, peuple sénégalais bi laay waxal. Jóg leen ngeen jël seen responsabilité, ndax kenn muccul ci lii, kenn muccu ci. Xam nga fu feebar bi egg, xam nga yan problème moo am, xam nga fan la Sénégal jëm. Kenn jugul. Enseignement, système d'éducation au Sénégal, jàpp nañ keroog fan yee benn professeur boo xam ne ci biir leçon bi daf ci def di expliquer xale yi homosexuel bi ñuy wax famille, xeetu famille yi, mu boole ci homosexuel. Xale bi moo koy jàng si papam jékki-jékki ne ko: mais yow la ngay jàng ni famille lu ci homosexuel di def? Système d'enseignement au Sénégal, jug leen, toogaay bi doy na.
D'accord, nga fàttali seen itinéraire ci seen manifestation.
Merci. Léegi nag dañuy def une manifestation, une grande mobilisation, sitting pacifique, di ñaxtu lépp loo xamante ni justice la, injustice la bu am Sénégal.
Man li ma sol ni lay sol su may ñëw incha Allah, ndax Saint-Valentin la.
Ñun nag suñu Saint-Valentin la, mais suñu mbëggeel ci Sénégal la, suñu patriotisme, amour. Xam nga dañuy jàngal gars yi la mooy patriote au vrai sens du mot. Mooy mbëggeel, bëgg sa réew. Mu yàqu ci sida nga jug rayante ko, mu yàqu ci homosexuel nga jug rayante ko, mu yàqu ci ay valeur nga jug rayante ko, mu yàqu ci république bi nga jug rayante ko. Pas topp benn waay rek di ko topp ba mu yóbbu la safara, déedéet. Oustaz Assane Seck nekkatul oustaz, dama ko dégg quoi, mu naan non, affaire homosexuel mën nañ bàyyi ba ci kanam, jarul ñu koy yàq, mën nañ jël suñu temps di défendre lu kenn xam. Moom dafa dofee ci kaso bi, moom bi ñu nekkee prison dafa dofee ci kaso bi quoi. Dama ko yërëm, dama yërëm politique fi mu yóbbu nit, dem ba jël waxu yoon Yàlla Muhammad jël ko teg ko ne dem jël waxu Ousmane Sonko di ko défendre pour défendre benn nit, nga teggi alxuraan. Moo tax Yàlla dafa doy waar. Le 14 incha Allah, de 14 heures à 20 heures.
Kaay nag yéen a ngi wër kër yi rek di yëgale.
Waaw, dañuy dem si tous les hommes politiques, c'est-à-dire ñun tribune la ñuy may homme politique yi. Ñun démocratie lañ bëgg mu ñoŋ.
Mais pourquoi demu leen ci waa Pastef yi?
Ñun fi ñu dem yëpp Pastef yi, bon, en réalité man gisuma fa lu sax ñu war fa dem.
Ah, parce que ci xeex bi la ñu bokk, ay jullit lañ.
Parce que dañuy non, mais yemul rek si loolu. Xeex bi c'est pas seulement l'homosexualité, injustice. Te li ñuy kaas li ëpp ñoom ñoo ko def. Ñoom ils ont trahi le peuple. Li ñu promettoon ñi ñi defuñ ko, li ñu waxoon ñi defuñ ko. Léegi nag ñun Ousmane Sonko ba mu nekkee ci jafe-jafe di dund injustice, dañoo demoon këram. Man damaa demoon këram seeti ko, toog ñu taxaw, mu def, mu wax, ma wax, ñu def discours, ñu filmé ñu. Ma ne dañ koy jàppale, dañ koy taxaw, parce que maa jàppoon dañ koy toj. Loolu lañ nekk di defaat rek. Ñun justice, ñun peuple bi lañ àndal, ànduñoo kenn. Mais opposition kenn du ñu bàyyi kenn di ko affaiblir. Boo affaiblir opposition, da ngay néewal doole institution yi, da ngay néewal doole constitution bi, ndax Ablaye Wade moo dugal ci constitution Sénégal opposition, moo ko ci def. Dafa bokk ci constitution Sénégal. Moo tax de 20 heures à penda à 20 22, non, de ok 14 heures à 20 heures, ñu ngi woo ñëpp. Tribune la ñuy may képp ku am looy naqarlu, étudiant ñiy xeex homosexualité.
Déposé ngeen seen autorisation?
Injustice yàgg na, injustice, ah, injustice bi sur toutes ses formes nag. Booy bi dee nii, étudiant bi, ça fait mal au cœur.
Oui, lu metti.
Maanaam lépp lu ñu ñaxtu Sénégal, ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw taxaw jàkkaarloo ak ñoom. La libération de Farba Ngom bi immédiat, bracelet yi ñu takkal ay Lat Diop, takkal ko ay Pape Malick Ndour, parce que mën na nekk maire Guinguinéo. Nga dem Guinguinéo di campagne, jël Pape Malick Ndour yeew ko Ndakaaru, takkal ko Ameth Ndoye. Ameth Ndoye mën a nekk maire Diamniadio, yow nga dem nga sëy nit la campagne.
Ameth Ndoye du nekk meeru fenn.
Waaw, mais Ameth Ndoye sa xarit la wala
Du kon déedéet, du sama xarit.
Ah de waaw, Ameth mere ko Ameth de.
Meeru fan? Yow da nga neex.
Da nga mere Ameth, mais mën na ko nekk.
Du ko nekk.
Yow ki nekk maire Mais non, bàyyi loolu nag.
Da yem ci chronique yi rek.
Xoolal ki nekk, xam nga ki nekk maire Guinguinéo, ah non, du Guinguinéo, nu mu tudd, Diamniadio. Ki nekk maire Sébi Xotaan du moins, ki nekk maire Sébi Xotaan, mais kooku est-ce que xam nga ne Pastef la bokk te kenn xamu ko? Sébi, boo duggee Sébi, macha Allah, neel Ameth Ndoye, kër Ameth Ndoye rek, wala nga ni léegi kër maire bi. Léegi nag moo xam su ko gouverner, su nekkee maire, lan la fay def?
Ka nekkoon maire bi de moo koy nekkaat.
Waaw, mais yow lan la ni?
Loolu moom dama ci xas.
Waaw, léegi Pape Malick Ndour dañ ko takkal bracelet pour lan? Li ñuy wax na ñun les bracelets de la mauvaise conscience, parce que ay wax lu dul dëgg lañ bëgg a dëggal. Tey Farba Ngom ci kaso bi, Moustapha Diop ñu téye ko ci kaso bi, maire Louga la.
Élection locale la ngi ñëw. Est-ce que loolu moo taxoon ñu jox leen bracelet yi? Kaso bii nga xam ne dafa fees dell, ñuy wax pour ñu surpopulation carcérale bi moo taxoon ñu defar bracelet yi. Kaso baa ngi xat, fees dell, feebar yi fees fa dell. Kaso baa ngi ne ñi ne dugal fa ay góor jigéen, ñu naan dañoo feebar, te benn tondeuse dañuy watee kaso bi yëpp. Ku ñu jàpp, bu ñu la futee teg la ay benn tondeuse dañuy watee kaso bi yëpp. C'est-à-dire Sénégal doy na waar de.
D'accord, di nuyu waale internet yi nga xam depuis tout à l'heure ñu ngi scotché.
Donc ñu ngi invité toute la presse banda. Ñu ngi invité foofu.
Invité waale tamit internet yi.
Ñu ngi invité ñëpp, internet yi connecté ñëpp, na ñëpp ñëw. Ñu ñaxtu li nga xam ne moo nekk fee. Dem nañ nag ci tous les leaders politiques, dem ci société civile bi, seeti ñoom Alioune Tine, ñëpp lañ seeti. Seeti leader politique yi ñëpp pour ñu taxaw fa wan leen ni ñi fi nekkoon démb doon xeex, flambeau ba ñu yor, ñun ñu ngi ko yor ba tey, ñun peuple lañ àndal.
D'accord.
Wasalaatu wasalaam rasulullah.
D'accord, ñu ngi nuyu Fallou Diouf, Absali, Papis Diop, Mamoura Aydara Caché 2580, ñu ngi leen di nuyu, Fadel 7913, yéen ñëpp gis nañu seen.
Benn nañ bàyyi président amical yi jàpp waay.
Ci sa waaw, oui, loolu.
Maa ngi bëggee grand président Jami Sénégal, Ibrahima Diop. Depuis Paris, maa ngi koy ziar, grand bu diñ la. Di ko ziar bu baax a baax, xam-xam bi dama koy wax anytime ne guddee ne ko del ñëw, grand, ñëw leen ngeen dimbali Sénégal.
D'accord, Moustapha Ndongo, ñu ngi lay nuyu, yéen ñëpp gis nañ seen commentaires yi, cœur yi et tout, ñu ngi leen di sant boobu. Ñaam Fall, jërë ngeen jëf ci qualité bi ngeen ànd ak programme bi Sénégal 7 TV, rawatina suñu ndaje bi. Ndaje bi nag dafa mel ni tey la ko gars yi gën a bëgg de. Est-ce que kon duñ koy indi léegi dorénavant jeudi à partir de heure bi? Après ngeen xool, ngeen kii, ngeen bàyyil ma ay commentaires comme ça ñu mën a wax. Yéen moom yéen lay topp, su ngeen waxee ñu déplacé ko, ñu déplacé ko, su ngeen waxee ñu bàyyi ko mardi, ñu bàyyi ko mardi. Waaye Karim daa doy waar de, bés bu nekk ak fi muy fël, te day ñëw naan la muxtaar bi dafay romb. Nañ émission balaa muxtaar bi nii muxtaar bi rombagul.
Non mais instant yow 15 heures lañ commencé, dama jël dañu jul tisbaar ba pare ñu ñëw 15 heures. Léegi fi ne nii 16 heures mooy soog a jot, def nañ une heure de temps. C'est-à-dire par exemple léegi su mën nañ tawaat ba ci kanam, xam nga maa ngi bëggee monsieur Diop depuis Paris, maa ngi koy siyaar.
Waaw, ñu ngi koy nuyu.
Waa ji bu baax la def, maa ngi lay bëggee bu baax, mon frère, mon frère.
Doo ko invité ci manifestation mu ñëw?
Day ñëw, moom day ñëw, day ñëw. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, xam naa
problème bu rëy la am Europe ak kii ak góor jigéen ñi.
Man xam nga lu ma neex si nit, man xam nga man damay wax ne nit boo ne nit daa baax, ah yow wékk ko ci diine rek. Man ki diineem ay valeur diine moo ma neex si moom.
Dëgg la de.
Maa ngi koy bëggee bu baax, di ko ñaan yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin. Donc di leen remercier, di remercier tuuti mu nekkoon ci xarala gi, la rédaction de Sénégal.
En tout cas ñi ngi woo Sénégal yëpp quoi. Ku bëgg am plus de renseignement daal, xam nga ñu ngi wax, mën nga woote ci 77 810 17 45, plus de par rapport.
Xanaa numéro Mamadou Cissé la kooku.
Non, du Mamadou Cissé, numéro mouvement bi, sama numéro man mii la. Numéro Mamadou Cissé, numéro Mamadou Cissé mi ngi nii.
Kan c'est bon.
Xaaral ma joxaat numéro Mamadou Cissé.
Waaw.
Pour képp koo xam bëgg nga am plus de renseignement, da ngay def 77 599 35 22. Ku mën a participer ci organisation bi, boo amee sa Wave, sa 10 dërëm, sa 2 dërëm. Numéro Pape Mamadou Cissé bi 77 599 35 22. Am na Wave.
D'accord.
Ngeen envoyé ci participer ci barrière, participer, participer, parce que dañ koy def pour le Sénégal.
Am na solo.
Jërë ngeen jëf, wasalaam rasul.